Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmmi Yàlla ak muccam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Bulughul Maram bu Alxaafid Ibni Xajar rahimahullahu taala, waaye ci buntu bi mu jagleel atey aji ci koor. Ci bind yi weesu ñu tàmbali woon xadiis yi nga xam ne moom lañ waxoon ne mën nañ koo wax ne moo ñëw ci atte yi mbir yi dog koor ak yi ko dul dog, mbir yi yàqu koor ak yi ko dul yàq. Ñu rombon sa li ñuy tuddee alxijaama, di gàjjulu, kadalika li ñuy tuddee gént, muy lixtilaam. Te insha Allahu taala dinañ woy ci bunt booba, xadis yi ñëw ci leeral li yàq koor ak li ko dul yàq. Ci jeexantalu xadis yi, bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, ñu tënk mboolem mbir yi ñëw ci wàll wi, maanaam yi nga xam ne ñooy yàqu koor. Alxaafid Ibnu Xajar rahimahullahu taala indi fi xadis Abi Hurayra, mu ne: wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: man nasiya wa huwa saa'imun fa akala aw sharib falyutimma sawmahu, fa innama at'amahu Allahu wa saqaahu. Muttafaqun alayh. Alxaafid Ibnu Xajar rahimahullahu taala teg ci xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni: képp ki nga xam ne ni dafa fàtte, fekk ne dafa woor, bi mu wooree mu fàtte ne dafa woor ba lekk mbaa mu naan, fa akala aw sharib, kooka nan lay def? Nee na fal yutimma sawmahu, na mottali kooram. Ndax lan? Fa innama at'amahu Allahu wa saqaah, Yàlla subhanahu wa taala ko leel, Yàlla subhanahu wa taala ko nandal. Maanaam fàtte gi mu fàtte ba lekk mbaamu naan te amul woon yéene lekk mbaamu naan, tayu ko, ci Yàlla subhanahu wa taala la bawoo. Al-Allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala di wax ci xadis bi ne wax ji mu wax ne fa akala aw sharib, mu lekk mbaamu naan, jubluwuñ ci ne lekk ak naan rekk la yam, waaye mboolem luy dogloo bu ko aji woor ji fàttee ba def ko, du dog kooram, ndax tayu ko, dafa fàtte. Waaye dañ fay tudd lekk ak naan ndax nee na mooy lu ëpp liy am ci nit ñi, ñu fàtte ba lekk mbaa ñu fàtte ba naan, ñu tuddee juubu ba lekk mbaa naan. Waaye lu dul lekk ak naan it ci yi dog koor, bu fekkee boroomam fàtte moo ko dab, nee na bu boobaa kooram googa du dog, du yàqu, waaye daf koy wëyal comme ni ko xadis bi waxee, daf koy continuer. Du ne comme juum naa ba lekk rek wala juum naa ba naan, ah man daal dog naa, naa continuer li may rek wala naa def lépp loo xam ne dañ ma ko tere woon ci koor gi. Xadis bi, mbokki jullit yi, al imaam al Buxaari Ak Imam Muslim ñoo ko solo. Xadis bu wér la, bal xadis yi gën a wér la bokk, ndax Imam Buxaari ak Muslim ñoo dëppoo ci génn ko seen ñaari téere yi nga xam ne ñoo gën a wér ci kaw suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi lu leer nañ. Liñ ci mën a jëlee ci ay jàngale bari na lool. Bokk na ci al-allaama Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala wax fii ne jarayaanu nisyaani ala bani aadam wa annahu min tabiati albashar. Xadis bi des na ci jëlee ne lii di fàtte, Yàlla subhanahu wa taala moo ko bindaaleeg doomu aadama bi. Doomu aadama bi kuy fàtte la, dafay fàtte, bal fàtte googa muy fàtte xéewal la ci moom, xéewal la ci doomu aadama bi. Ndax doomu aadama bu dul woon fàtte dina metti lool ci moom, rawatina yenn mbir yu metti yi di ko dal yenn saa yi. Xool leen bu koy doog a dal, affaire bi ni muy diisee ci moom ak ni mu koy xalaatee ak situation yi muy nekk, du yàgg dara muy woyof di woyof di woyof, dem ba fàtte ko. Fekkuloon du ko fàtte du mën a sax nelaw, waaye Yàlla subhanahu wa taala ko def muy fàtte doomu aadama bi. Kon Yàlla subhanahu wa taala bindee noona doomu aadama. Ñaareel bi mu ne anna nisyaana la yaqdaxu fi l insaan, fàtte du lu ñuy aybale doomu aadama, ndax noonu la ko Yàlla subhanahu wa taala bindee. Ñetteel ba, dañ jëlee ci xadis bi ne bayaanu saati rahmatillahi azza wa jal bi tarki almuaxadati ala nisiyaan, yërmande borom bi tabaraka wa taala ni mu yaatoo ba jaamu Yàlla ji mu la sant, boo fàtte woon ba def si naka su dul noona, mu jéggal la ko, nangul la jaamu Yàlla ji ànd ak ne def nga si loo xam ne dañ la ko tere. Loole ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala la bokk. Beneen ba mu ne fi'lu nnaasi la yunsabu ilay, nit ki bu fàttee ba def dara, jëf jooja duñ ko ko askanalee, duñ ne moom moo ko def, ndax bu mu koy def, def ko coobareem, def ko xelam, waaye dafa moo tax mu ne ci xadis bi mu ne Yàllaa ko leel, Yàllaa ko nandal, du coobareem moom. Beneen ba, kon des na jële ci xadis bi ne lekk ak naan dafay dog koor ci ki nga xam ne fàttewul, ndax bu fekkul woon du dog koor du wax ne kii na continuer kooram, ndax Yàllaa ko, ndax dafa fàtte, Yàllaa ko leel mbaamu naanal ko. Liñ ciy déggee mooy bu fekkee ne fàttewul kon, maanaam ki ko tey lekk daal di naan, kooka kooram dafay dog, kooram dafay dog, kooram dafay yàqu. Loola consensus la ci mboolem boroom xam-xam yi. Kon lekk ak naan bokk ci yi gën a fës yi nga xam ne dañ ko tere ki woor mu téye boppam ci lekk ak naan. Te borom bi tabaraka wa taala mi wax ci laayaati koor ne na ngeen lekk di naan ba keroog fajar gi di xar, bu boobaa na ngeen mottali seen koor gi ba jant bi so. Fa kulu washrabu xatta yatabayana lakum alxaytu alabyadu min alxayti alaswadi min alfajr thumma atimmu siyaama ila lleyl. Kon bu fajar gi xësee xar, lekk daganatul, naan daganatul. Boo ko defee dafay dog sa koor googee, ndéem yaa ko tey. Al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala fii indi na fi benn règle bu am solo boo xam ne mbir yi nga xam ne ñoo yàq koor ci règle boobu lay wër. Yenn saay du nekk rek loo xam ne danga koy lekk wala mu dugg sa biir, yenn saay dina nekk yeneeni mbir. Moo tax mu ne alqaacida allati taduuru alayha almufattiratu jamian fi lgaalib, li ci ëpp day nekk ci mbir yi di ñëw: ma yataqawa bihi albadan aw yanaalu bihi shahwata aw yudcifuhu wa yadurruhu, lakin la budda min taxdidi dalika bima jaa fi lshar. Loo xam ne yaram wi Da ci jëlee kàttan, maanaam lekk ak naan. Moo tax lépp loom dafay jël tamit àttee lekk ak naan, même bu dul lu mu lekk nii wala lu mu naan, dafay dog koor. Lépp luy jël àttey lekk ak naan, loo tax borom di wax ne ñi nga xam ne dañ leen di pikiir loo xam ne dafay remplacer ci ñoom aw ñam, perfusion yoo xam ne dafay remplacer ñam, day tax boromam du soxlaa lekk ak naan, loolu dafay dog koor. Wuuteeg koo xam ne dafay pikiiru ngir rek faju, pikiir yooya jubluwu ci lu remplacer lekk ci moom, maanaam faju la ci jublu. Donte ne boobaa li gën mooy bu fekkee ne mën na koo jël saa su ndogoo ak saa suy xëdd, moom moo gën. Bu fekkee ne nag dem na ba maanaam mu sës ba ne loola mën koo ñàkk jël ci bëccëg gi, maanaam yenn saa yi danga koy jël ci ay durée, am na ci bëccëg bi faw mu jël ko, nekk loo xam ne du ngir aw ñam li muy def ci aw yaramam lay def ci aw yaramam wala naan, bu boobaa ñu ne du dàq koor gi. Kon yooyu bokk na ci, mu ne bokk na ci it yi nga xam dafay dog koor loo xam ne bànnee xam la moom doomu aadama. Yooyu it comme la ñu romboon ci ne li ñu tuddee ixtilaam, bu fekkee ne moo ko tey, ixtilaam ñaar la, bu fekkee dafa tëdd moom doomu aadama bi daal di gént am lu génn ci moom, booba kooram du yàqu ndax booba teyu ko, loolu du coobareem. Waaye ixtilaam goo xam ne maanaam génne ndox mooma ci aw yaramam te fekk moom ci coobareem la, moom moo sabablu lu ko génne, boobaa kooram dafay yàqu. Wala yenn saa yi bokk na ci yàqu koor loo xam ne daf lay jural faiblesse, loolu dinañ ci ñëw insha allah. Romboon nañ tamit kadalik ci xijaama, muy gàjjulu, ñu ne woon ndax deret ju bari jooju di génn ci moom da koy jural faiblesse moom doomu aadama bi, moo tax ñu ne ko kooram gi day yàqu. Kadalika li war a ñëw insha allahu taala ci xadiisu loolu ci wàccu, ndax day yàq koor am déet, ak kañ la yàq koor, yooyu foofu lay dugg. Kon règle bi daf la bëgg wax ne la règle la boo xam ne général, mboolem mbir yi nga xam ne dafay yàq koor du lekk ak naan rek. Yenn saa dina nekk lekk ak naan wala lu koy remplacer, lépp luy dëgëral aw yaramam di koy jox kàttan, wala loo xam ne ci wàllu ay bànneexam la, ñu ne ko lii day yàq koor, wala loo xam ne da koy jural faiblesse bu ko dalee, ñu ne ko kooram googa dog na. Beneen ci jàngat yi ñu jële ci xadis bi ba léegi, te mooy li leer ci xadis bi, mooy ne nit ki fàtte ba lekk mbaa mu fàtte ba naan, kooram nga du yàqu, du dog. Nee na même bu fekkoon ne sax dafa lekk ba suur, li muy lekk yépp moom xelam génn si ne dafa woor, mu lekk ba suur këll, xel ma soog a ñëwaat ne dafa woor, bu boobaa dafa fàtte. Waaye fa mu ne fa xel ma ne yar ci ne moom dafa woor rek, ci lay arrêté. Ba borom wax ne même bu fekkoon tibb bi dafa nekk ci gémmiñ gi sax, daganatul mu koy jàll, dafay yàgg. Kadalika ndox bu doon ndox mu guux la ne ci gémmiñ gi, daganatul mu koy jàllale, dafay yàbbi, ndax foofa xel ma dikk na ci li nga xam ne moom lañ ko tere. Kadalika li gën a fës li ñuy jële ci xadis bi, te xadis wax ko mu leer nañ, mooy ne ki nga xam ne dafa woor fàtte lekk baa mu fàtte ba naan, kooku kooram dafay wér, day wéyal koor googa, te koor gu wér la te du fay. Loolu mooy li wér ci waxi loolu moo gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi, ndax am na ci boroom xam-xam yi ñuy wax ne boo fàttee ba lekk bis boobu da nga koy fay, comme ni mu siwee ci ngiru Malik, ngiru al imam Malik rahimahullahu taala ak Malik yu yi, nee na boo fàttee ba lekk bis boobu da nga koy fay, da nga koy wéyal, maanaam amoon doone comme dog naa rek, comme bis bi dama koy fay, Naa continuer di lekk mbaa may naan, déedéet. Ñu ne da nga koy wëy, da ngay wëyal di woor, téye sa bopp ci lekk ak naan ci li des ci journée bi, te bu weer koor jeexee bis boobu da nga koy fay. Waaye li wér mooy li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax: fal yutimma sawmahu, na wéyal am kooram, ndax Yàlla ko leel, Yàlla ko nandal, kon du lu muy fay. Te boroom xam ne di wax règle bu am solo ci ne tarkul ma'mur la yu'daru fihi an-nisyaan wal jahl, bal la budda min qadaa'i, wa in kaana al-ithmu yasqut, wa amma fi'l al-mahdhur fa yu'daru fihi bil jahli wan nisyaan. Dafa am loo xam ne ay ngant la Yàlla subhanahu wa taala di si gàntal muskallaf bi, lu si mel ni lu mu xamul àtte ba mu réere ko mbir, wala lu mu fàtte, wala luñ ko forcé. Al allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci ay qawaaidam ya: alxata wal ikrah wa nisyaanu asqatahu macbuduna arrahmanu. Lii di njuumte ak luñ la forcé ak loo fàtte, loola sunu Boroom tabaraka wa taala moo ko teggil doomu aadama bi. Waaye règle bi li muy wax fii mooy ne loo xam ne dalaa war, boo ko fàttee, lu la war nga war koo def, boo ko fàttee du tax mu teggeeku. Saa soo ko fàttalikoo danga koy joxe. Comme julli, ñu ne la jullik timis farata la, nga fàtte ba timis gi romb, loolu teewul farata soosa. Saa sa xel mi ñëwee ci ne jullee goo, da ngay dem julli ji. Man nasiya salaatan falyusalliha ida dakaraha, laysa lahu illa dalik, laysa lahu kaffara illa dalik. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na képp ku fàtte waxtu, saa su ko fàttalikoo rek naka julli sa saasa, looloy waxtoom, amul leneen lu muy def lu dul loola. Kon lii différence diggante luñ la digal nga fàtte ko ak luñ la tere. Bu fekkee luñ la tere na nga fàtte ko ba def la nga ba def ko, comme fii nii, booba da nga ci am ngant, doo am bàkkaar. Dangay am ngant si loola ñu la tere ba def ko nga te fàtte ko waral. Loola bari na ay tegtal ci sharia. Ci beneen xadis bi alxaafis Ibn Xajar indi ko ci bunt bi ba léegi, mu ne: walil xaakim man aftara fi ramadana naasiyan fala qadaa alayhi wala kafaara. Mu gën a leer bale, mu ne wa huwa saxiix. Xaafis Ibn Xajar wéral xadis bi, kadalika al-allaamatu al-Albani rahimahu llahu taala xassanahu. Mu ne xadis bi xam ne alxaakim solo na ko, xadis bu wér la, xasan la. Xadis bi lan la wax? Ne képp ku dog ci weeru koor te la la dogloo fekk danga fàtte, fala qadaa alay, kooko fay waru ko. Kon li dafa leer, du fay bis booba, wala kafaara, kafaara waru ko, muy jotu. Ndax am na si yoo xam ne it ci weeru koor nit ki bu ko fàttee wala nit ki bu ko defee, afwan, nit ki bu si tàbbee ci weeru koor, kafaara da koy war. Su mel ni mu joteeg soxnaam. Waaye bi mu ñëwee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man day alkuna, alkuna, alag naa ki ma nekk. Mu ne ko: loo def? Mu ne ko: dama joteeg sama soxna si bëccëgu weeru koor. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tegtal kafaara, commencé ko ci goreel jaam. Mu ne ko: ndax am nga jaam boo mën a goreel? Mu ne ko: man xanaa sama bopp rek laa, man awma kenn ku ma mën a goreel, sama bopp rek laa am. Mu ne ko: ndax mën ngaa woor ñaari weer yu tegaloo te doo ko dog, maanaam 60 yawm, 60 jours yoo xam ne danga koy woor te doo dog? Mu ne ko: nii ma mel de, koor ree ma ko def. Mu ne: nii ma mel nii, koor ree ma ko def.
Maanaam dafa ñàkkoon daal. Kadalik ba mu ko ne ndax mën nga leel 60 miskinan, 60 miskin, nga jox leen lu ñu lekk. Mu ne ko man day fa ma dëkk maa fa gën a ñàkk, bu dee miskin rek. Yonent bi salaam ne ko toogal, mu toog. Am ci jullit ñu fa indi woon ab sarax ci ay tàndarma ñu bari. Mu ne ko jëlal lii nga dem saraxe ji ko. Mu ne ko ala afqara minni, ndax ma sarax ko ku ma gën a ñàkk man? Ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ree. Fa daxika annabiyu sallallahu alayhi wa sallam xatta badat anyaabu. Mu ne ko xud hada atimhu ahlak. Xadis baa ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ree ko ba ay dëgëjam di feeñ, ne ko jëlal ñam wi nga dem yóbbul ko sa waa kër, yóbbul ko sa waa kër. Maanaam moom loolu la ko waroon génne kafaara joxe ko, waaye ci moom la mujj. Ci gàttal loolu mooy kafaara ki nga xam ne dafa joteeg soxnaam si bëccëgu weeru koor. Léegi nag ki nga xam ne dafa fàtte moom, comme niñ ko waxe woon sànq ci xadis bi yëkk bi, dafa wax lekk ak naan. Ñu ne la yamul ci lekk ak naan rek, waaye yeneen yiy dogloo it boo fàttee ba def ko def siy dugg. Ñaareel xadis bi mu ne la képp ku dog la wax sax, moom dog def lu koy dogloo weeru koor, kooko du fay, kafaara waru ko. Ci la yenn boroom xam-xam yi dugalee même aljimaa fi nahar ramadan, maanaam joteeg sa soxna ci bëccëgu weeru koor. Ndax lu ëpp ci boroom xam-xam yi, comme ni ko al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala di waxee ci lu bari ci ay téeréem, charte yi dogloo nit ki ñett la. Foog ñett charte yi daje ci nit ki def lu koy dogloo pour ñu ne kooram gi yàqu na. Charte ba sa jiitu ak dikr, maanaam fàttewul muy def loola, xam ne ne dafa woor, fàttewul. Ñaareel charte bi al ilm, xam ne ne lii luy dogloo la, maanaam dañ koo tere, xam ne ne lii luy dogloo la. Wa didduhu al jahl, réerewu ko mbir. Ñetteel ba al iraada. Al iraada mooy mu ànd ak coobareem ci def loola, kenn forcé wu ko. Wa didduhu al ikrah, kenn forcé wu ko ngir mu def lii mu def, moom moo ko tànn def ko. Ñett yi bu dajee, kooku kooram bi dafay dog, kooram bi dafay yàqu. Waaye ndax lii mboolem mbir yi yiy dogloo la lay ëmb, wala dañ ciy seppi nit ki joteeg soxnaam? Loolu laa la junj léegi ne la yenn borom xam dañ naan ne loolu moom bokk ci, ndax ku su mel ni al-allaamatu Ahmad an-Najmi rahimahullahu taala danaan la loola naka la ko nit ki di fàtte, maanaam yombul nit ki di ko fàtte, ndax maanaam yi war a dajaloo pour nit ki tàbbi ci loola, balaa mu say yegg war naa xam ne dafa woor. Waaye nag yenn borom xam dañ naan ne loolu nit mën na koo fàtte. Ku su mel ni al-allaamatu Ibn Uthaymin rahimahullahu taala dafay wax ne ci la bokk, nit ki bu ko fàttee ba def ko, kenn du ko ko toppee, kenn du waral ci moom kafaara. Moom dafay boole mboolem yi nga xam ne dafay dogloo nit ci qaayida bii nii, ci ne nit ki bu ko fàttee ba def ko, moo xam lekk la wala naan la wala joteeg soxnaam la, kooko fay waru ko. Kon ñetti charte yi mooy mu xam ne lii dafay dogloo, fàttewul, kenn forcé wu ko ko, moom moo ko tànn def. Ñetti charte yooyu bu dajee, koor ga dafay dog. La nga xam ne nee na mooy tegtale ne Yàlla subhanahu wa taala duñu toppee li ñu fàtte ak loo xam dañu juum ba def ko, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee ci Alquran: rabbana la tuaxidna in nasina aw axtana. Mu ñëw ci as-saxiix, borom bi tabaraka wa taala ne qad faaltu.
Borom bi tabaraka wa taala bim ñu waxee, bokk ci ñaan yiñ koy ñaan: yow sunu boroom, bul ñu jàppee saa suñu juumee mbaa ñu fàtte, saa suñu fàttee ba def loo ñu tere, mbaa ñu juum ba def ko, bul ñu ko jàppee, yow Yàlla tabaraka wa taala. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne borom bi nangul nañu loolu, ne xad faaltu, may naa leen loolu, defal naa leen ko, maanaam lu ngeen juum ba def ko, mbaa ngeen fàtte ba def ko, duma leen ko jàppee. Bu dee ci wàllu ikrah, muy luñ la forcé, borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne: wa laysa alaykum junahun fima axtatum bih walakin ma taammadat qulubukum. Loolu ci wàllu xata. Mu waxaat ne: man kafara billahi min ba'di imaani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ki nga xam ne dafa weddi Yàlla subhanahu wa taala gannaaw bi mu gëmee, mu gëm ba noppi weddi. Mu daal si seppi nag ki nga xam ne dañ koo forcé, illa man ukriha, loolu koo xam ne dañ koo forcé, te nee na bañ koy forcé xol ba mi ngi dal ci ngëm Yàlla subhanahu wa taala, la mu weddi ci aw làmmiñam wala la mu def ci li feeñ yeggul ci xol ba. Comme ku ñu forcé ne ko da ngay weddi par la force, mu weddi ci làmmiñam te yeggul ci xolam, kooku Yàlla subhanahu wa taala du ko jàppee loola. Kan la Yàlla subhanahu wa taala di jàppee loola? Mu ne walakin man sharaxa bil kufri sadra, ki nga xam ne dënnam, xolam dafa tàlli ci la mu weddi, yegg na sa xol ba, kooka la borom bi tabaraka wa taala wax ne fa alayhim gadabun min Allahi wa lahum adabun azim ci laaya jooju. Kon ñu gis ne alquran ak sunna, kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne xalima ji bind bàkkaaru mukallaf bi dañ koy teggi ci kiy nelaw fekk yeewuwul, kadalika bu dee xale la fekk majeurul, kadalika bu dee dof la fekk wérul. Kadalika mu ñëw ci xadiis bi alxaafid annawawi rahimahullahu taala indi ci al arbain, ufiya an ummati, ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jéggal na xeetam li nga xam ne mooy al ikrah, luñ leen forcé te neexu leen, wala lu ñu juum def ko, wala lu ñu fàtte. Kon alquran ak sunna dafa ñëw di saxal ne li nga xam ne nit ki da koo fàtte ba def ko, Yàlla subhanahu wa taala du ko ko toppee, wala lu mu juum ba def ko, wala luñ ko forcé ba def ko. Al allaamatu Uthaymin ci ak tënk du excepté ci qaayida boobu lenn ci yi dogloo ci koor, moo xam lekk la wala naan la wala joteeg sa soxna la wa ma ila dalik. Waaye comme ni leen ko waxee, yeneen ci borom xam-xam yi dañuy seppi mbir mooma ndax rëy gi mu rëy, nee nañ te mooy li gën a rëy ci dogloo ci koor. Tamit kafaara gi metti gi ci borom bi tabaraka wa taala lal, ñu wax la ko sànq, te mooy goreel jaam, boo ko amul nga woor 60 jours yoo xam ne doo dog ci diggante bi, boo ko mënul nga leel 60 miskin. Ba léegi ci mbir yooye nga xam ne tudd na ko fii ci bunt bi, ci dogloo ak yi dul dogloo, muy xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man dara'ahu alqay'u fala qadaa alayhi, wa man istaqaa'a fa alayhi alqadaa. Rawahu alxamsa. Xadis bi ci xadis Abi Hurayra, mu ne wa a'allahu Ahmad wa qawwaahu Daaraqutni. Xadis bi am na ci borom xam-xam yi ñu ci wax ak yilla, waaye am na ci borom xam-xam yi ñu ko wéral ñu bari, ku ci mel ni Daaraqutni rahimahullah, kadalika al-allaamatu al-Albani rahimahullahu taala wéral na ko. Abu Hurayra nettali jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu wax ne ki nga xam ne waccu da koo bett, kooko du fay, maanaam kooram wér na. Waaye ki nga xam ne moo sabablu, moo provoqué li nga xam ne mooy ay waccoom ba waccu, moo sabablu lu ko wacculoo, fa alayhi alqada, kooku moom day fay, kooku kooram dafay yàqu, kooka day fay. Mu ne li ñu jëlee ci xadis bi, la sa jiitu mooy anna al mar'a la yu'axad bima yaglibu. Ba léegi Mais nit ki dee su ko jàppee loo xam ne moo ko man, munu ci dara. Looloo tax ci li romboon ci li dogloo ci koor, ñu ne la nit ki bu fekkee dafa ixtilaam, fekk dafay nelaw, kooram du yàqu. Waaye bu fekkee moo sabablu ndox moom a génn ci moom muy bànneex, kooram dafay yàqu, de moo ko tey sabablu ko. Waaye bu dee dafa tëdd gént ci ay nelaw, kooram du yàqu, ndax nekk na loo xam ne du coobareem. Kon nee na nit ki li nga xam ne da ko bett man ko, du yàqu kooram. Comme fii nga xam ne nee na wàccu da ko bett, dal di génn, boobaa kooram du yàqu. Waaye loolu nag nee na ci àq Yàlla yi subhanahu wa taala, li ñu tuddee, maanaam bu fekkoon nit ki dafa juum ci àq moroomam wala dara bett ko ba mu yàqu àq mbindeef, boobaa naam du am bàkkaar ndax teyu ko, waaye daf koy garanti, da koy fay. Mais ci àq borom bi tabaraka wa taala, Yàlla daf lay jéggal lépp. Kon nee na des na jëlee ci xadis bi kon ne lii di wàccu dafay yàqu koor bu fekkee borom moo ko tey. Mu ne ma wa man istaqaa, ki ko defal boppam, ki ko defal boppam. Mu ne mbir yi nga xam ne nag nit ki mën na koo def ba ñu tuddee ne moom moo sabab lu ko wàcculoo bari na, boobaa kooram day yàqu. Mbir yooyu bari na, bokk na ci mu ne ci wax, maanaam mu toog ak koo xam ne da koy wax wax yoo xam ne par exemple dafay teyal xelam ba mën na see mu yëg ne xam ne lii mën na ko wàcculoo, muy déglu wax yu mel noona kooka. Wala ci jëf, mu ne mel ni mu dugal ci li ñu tuddee xalq bi gémmiñam loo xam ne day tax moom mu wàccu, wala ñu bës biir bi ba, nee na yenn saa nit ki bu suuree ba biiram fees, am na jëf yoo xam boo ko defee lekk gi day kii, bu ko defee mën na ko wàcculoo. Wala nee na mu jël baaraamam bi dugal ci gémmiñam ci li ñu tuddee fi làmmiñ bi di jeexee, loolu mën na ko wàcculoo. Yëpp ay mbir la yu wàcculoo. Wala nee na mu xeeñtu xet goo xam ne day teyloo xelam, kadalika da koy wàcculoo. Nee na yii yëpp ak yeneen ci gàttal, bu fekkee moom moo sabablu, xam ne lii da koy wàcculoo, mu def ko wala mu nekk fa ba ak wàccu dikkal ko, kooko dafay fay, kooram googu dafay yàqu. Nee na nag wàccu lañu wax ci xadis bi, laa budda an yakuna qay'an laa xalasan. Dafa am lu ñu tuddee xalas. Xalas nee na mooy loo xam ne day fees gémmiñ gi wala lu gën a néew loola, loolu rekk a génn. Loo xam ne dafa fees gémmiñam wala lu gën a néew lool, loolu xalas lañ koy tudde. Bu ëppee loolu lay nekk wàccu. Mais yenn saa nit ki mën naa suur suur goo xam ne jekki-jekki par exemple géex wala mel noonu am lu génn, mais ci gémmiñ gi lay yam, bariwul, loolu du yàq koor même bu fekkee moo ko tey. Waaye nee na li yàq koor mooy alxay, wàccu ci jëmmi boppam bu fekkee moo ko tey, ndax booba day bari te day dellu ci qaayida bi ñu waxoon sànq ci yi dog koor, ne dafay waral faiblesse ci doomu aadama bi. Mooy bu fekkee li nekk ci biir bi yëpp génn na, kooka da koy jural faiblesse, moo tax ñu ne koor ga day yàqu, comme nañ ko waxee woon ci gàjjulu deret ju bari ji ju jóge ci moom. Kadalik li weesu ci mbir yi nga xam ne dañoo wax ne day dog koor, nee na des na si jëlee ne bu boobaa boroomam la koy war mooy fay, boroomam la koy war mooy fay, te bis booba rek lay fay, ci li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi. Ndax romb nañ ci xadis bi weesu ne ku fàtte ba lekk mbaa mu naan ko kooram du yàqu, waaye ki tey ba lekk mbaa mu naan kooram dafay yàqu. Nga dégg ci boroom xam-xam yi ñoo xam dañ naan la ki tey lekk day fay 2 weer, am nañu xew, waaye loola dëppoowul ak tegtal yi. Li wér mooy ne bis booba rek lay fay. Dëgg la, dafay am bàkkaar ci tey gi mu tey lekk baa mu naan mooy Yàlla subhanahu wa taala ci bëccëgu weer koor. Kooram googu dafay yàqu, dafay am bàkkaar. La ko war mooy mu tuub, bu weer koor jeexee mu fay bis booba, waaye bis booba rek. Am na sax ñu ci teg kafaara. Li wér mooy ne bis booba rek lay fay. Kon ci ak tënk, mbokki jullit yi, ci jeexantalu bunt bi, Nga xam ne tudd na fi mbir yi nga xam ne dafay yàq koor. Nee na bu ñu ko bëggee tënk ci yi lay nekk. Kon lekk dafay yàq koor, ñaareel ba naan, ñetteel ba jote ak sa soxna, te ñett yi yëpp nee na ñëw na ci Alquran, lañ ko waxee sànq. Bu dee ci wàllu jote ak sa soxna, Borom bi tabaraka wa taala mi waxee ne: fal aana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu xatta yatabayana lakum alxeytu al abyadu min alxeyti al aswadi min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Ñett yëpp ñëw na ci laayaat yooyu, lekk ak naan ak joteeg sa soxna. Ndax bi mu waxee ñi nga xam ne dañuy atikaaf du dagan ci ñoom ñu jonjoog seeni soxna, daf saa wax ne bu dee guddi la, ndax bu njëkk sax même saxaaba yi, bu njëkk bi Yàlla subhanahu wa taala njëkkee farataal koor, boo dogee ba nelawaat ci diggante bi avant fajar, boo nelawee rek xalaas, lekk ak naan ak sa soxna lépp araam na la. Boo dogee da ngay profiter di lekk balaa ngay nelaw. Boo xesee ba nelaw mbir yi jeex na, amul droit par exemple comme tey nga yeewaat ci guddi gi mën a lekkaat. Loolu nag jafe woon lool ci saxaaba yi, ba Yàlla subhanahu wa taala mujj teggiwaat loola seen kaw. Alima Allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum fal aana bashiruhunna. Mu mujj gi mu daganal leen seeni soxna guddi gi yëpp ba fajar gi di xar, kadalika lekk ak naan ba fajar gi di xar. Ñeenteel bi bokk na ci dogloo lépp loo xam ne dafa ñëw ci maanaa lekk ak naan, liy jëriñ lekk ak naan ci yaramu doomu aadama bi, te junj nañ ko sànq, comme ñu pikiir ko loo xam ne wala perfusion yoo xam ne lekk lay def ci aw yaramam lay remplacer, dafay dog koor. Juróomeel ba ci tënk, al inzal, maanaam maniyu génn ci nit ki fekk moom moo ko tey, moo ko tey, bu boobaa koor ga dafay yàqu. Juróom-benneel ba alxijaama, comme niñ ko waxe woon ci ak wuute ci diggante boroom xam-xam yi, te lii te mooy lii di gàjjulu. Juróom-ñaareel ba wàccu, comme xadis bu mujj bi ñu wax léegi ci ki nga xam ne moo ko tey, wàccu wàcculu ba wàccu wala def lu koy wàcculoo, sabab bu koy wàcculoo, bu boobaa kooram dafay yàqu. Mu ne mu des nag juróom-ñetteelu mbir boo xam ne jigéen ñi ñoom ñoo ko jagoo, wala juróom-ñetteel bi ak juróom-ñeenteel bi, muy lii di xaya bu génn ci moom, maanaam jigéen ji gis mbaax ci bëccëgu weeru koor fekk dafa wooroon, kooram yàqu na. Wala mu wasin ci bëccëgu weeru koor, deretu njureel dafay yàq koor, kooram nga yàqu na. Ñoom ñaar seen koor dafay yàqu, bis boobu dañ koy fay. Waaye nee na bu fekkee ne ndaw si dafa yëg ci bëccëgu weeru koor avant ñuy ndogu, maanaam dem ba jant bi di waaj a so, fekk yëg na deret jooja di waaj a génn ci moom te génnagul, waaye yëg na ko rek ba fi muy dogee jant bi so mu dog, deret yi soog a génn, kooram yàquwul. Kooka kooram yàquwul, le fait que génnul rek kooram yàquwul. Nee na nag bu fekkee wax nañ ne yii mooy dogloo koor, li muy tekki mooy ne leneen luñ la waxul jarul laaj, du dog koor. Ndax nit ñi yenn saay ku nekk ak sa laaj, ndax def naa nangam ndax sama koor, def naa nangam ndax sama koor yàqu na am déet. Waaye yenn yi donte ne limu ko fii dafay dellu ci règle ba mu la waxoon, su mel ni loo xam dafay dugg sa biir aw yaram, ndax laaj nañ ko fii cuuraay suuru saxaar si dugg la, ndax day dog koor am déet, wala sax cuuraay d'une manière générale. Mu ne fii: wa ida dakarna almufattirat ithbatan fa maanaahu anna ma adaha la yufattir. Loolu la njëkk wax. Bu ñu yimee limee lii mooy yi ci des du dogloo. Mu ne law qaala qaa'il, fekkoon dafa am ku ñëw nag ne la maana hada anna almutabaxir bilbuxuur la yufattir. Kon liñ ci déggee mooy ne ki suuru cuuraay kon kooram du dog. Mu bàyyi loola xel ne diggante ñaari mbir yu bokkul. Albuxuur aw albaxuur la yufattir, lakin almustanshiq.
Lil buxuur gayr al mutabaxir. Maanaam da ngay tàqale diggante koo xam ne danga toog foo xam ne dañ faa taal cuuraay rek nga xeeñc ko, wala mu xeeñ la, wala nga romb foo xam ne cuuraay dafa am mu xeeñ la, wala nga xeeñc ko, ak koo xam ne dafa suur moom, day suuroo mbir mi, affaire yi di dugg. Nee na ñaar yooyu bokkul. Kii suuroo mbir mi, saxaar si di ko dugg, nee na kooka lool mooy dog kooram, loolu dafay dog koor, comme nee na tuxkat. Loolu tax ñu ne cigarette dafay tux, dafay dog koor. Loolu tax ki woor du tux, ndax saxaar soosu muy dugal ci biiram, booba dafay am jërm, li ñu tuddee jërm. Maanaam mbir mi dafay am jëmm juy dugg, maanaam loo xam ne da ngay looy laal daj la, bokkul ak loo xam ne rek da nga koo xeeñtu nii ci ngelaw gi mu jàll dem te duggul sa biir. Kon nee na lim si bàyyiloo xel ci masala mi ci nit ñi mooy boo wooree nga bañ di suuroo ay cuuraay. Cuuraay ak leneen lu dul cuuraay, am na xam ne am na yenn garab yi dañ koy suuroo, def ay kii muy saxaar dugg la, booba da nga koy moytu ba keroog ngay dog. Bu fekkee ne nag foo romb la fu ñu cuuraay, wala nga nekk ci jàkka yi ñu cuuraay ko mu xeeñ la, nee na loola du dog koor. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.